أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلوات الله وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه ذوي الفضل الجسيم. ورضي الله عن صاحب الختم المحمد الرباني، تاج العارفين وإمام المقربين، مولانا أبي العباس الحسن التجاني الشريف، وكل من له انتمى من الذرية والأصحاب أهل القرب والتداني، وبعد. السلام والرحمة والبركة علينا وعليكم أجمعين. Maa ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp, waxuma ci jàkka ji rekk, waaye ci dëkk bi. Di jiital ci nuyoo yi kal aada waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci këru diine yépp, di ñaanal Yàlla comme niñ ko baaxoo di waxee, kilifa yi nga xamante ni ñoo fi jiite diine ji, Yàlla yàggal leen ci seen kanamu njaboot, may leen njaboot gu wommatu te tekki, bañ a jëm fu leen neexul ak fu neexul Yàlla. Noonu lañ koy ñaanale kilifa aada yi, di ko ñaanale boroom réew mi ak son premier ministre ak membre gouvernement bi yépp, di ko ñaanal waa opposition bi, di ko ñaanal waa jàngu bi. Fa tabaarakallaahu, yat wi man la dalaat, ndax daloon na ma daaw, waaye yatu barke laa ci jublu. Fa tabaarakallaahu, muy ñëw ci béréb bu sell bi ngir màggal guddi gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Dikk giñ fi dikk nag ci ndigal la, jéem fee wuutu koo xam ni moo la ëpp xam-xam, gën la yaru, gën la ëppi teggin, ëpp la expérience. Kooku bu ñu nee danga koy wuutu, man de pour man jéem a wuutu la. Muy suñu kilifa ñun ñépp, di Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, atala allahu baqaa. Si Demba si Baay Habib samiyu walidina. Macha aleykum salaam wa rahmatullah. Baay Habib, borom daara yi. Fa tabaarakallaahu, kon dañ fi jéem a wuutu alxalifatul aam ak rakkam yu tedd yu sell yi nga xamante ni ñoo ronu ci gannaawam, di Mawlana Cheikh Xaaji Malik, Sayidil Xaaji Malik Dabbaax, Sëriñ Babacar Abdul Aziz, Sëriñ Mouhamadul Mansour Abdul Aziz, Sëriñ Maam Ousmane Mouhamadul Habib. Fa tabaarakallaahu, di leen ziyaara ci turam. Sëriñ baa ngi leen di ndokkeel. Nuyoo yeeg ziyaaraat yépp ñu ngi koy teg ci loxo suñu soppe bi toog sama wet, doon xaritu maamam yi. Fa tabaarakallaahu, di a Cheikh Mouhamadul Mansour Sy Jamil, di ko ziyaara moom it, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, may ko wérle, Yàggal ko fi lool, fa tabaarakallaahu, di dese wér ak kàttan ba mission maamam bi mu bay ci waar wu rëy a rëy rëy. Noonu la ñuy nuyoo, di ziyaara ak di ñaanal suñu sëriñ di Xawsul Baraya, Cheikh Ahmad Tijani bu borom daara yi, di soppe moom it, fa tabaarakallaahu, di ko jox wàccuwaayam, di ko di nuyu, di ziyaara, fa tabaarakallaahu, Sëriñ Babacar Al Amin, di ko ñaanal Yàlla moom it, Yàlla yàggal ko fi ci kanamu njaboot gi, muy dese wér ak kàttan ak sago. Di nuyu, di ziyaara, fa tabaarakallaahu, a Cheikh Mouhamadul Habib Mouhamadul Mansour. Léegi la agsi, fa tabaarakallaahu, ñi koy ñaanal moom it li ñuy ñaanal ay magam ak i waajuram. Di nuyu, di ziyaara, fa tabaarakallaahu, suñu soppe it muy a Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko sant ci turu xalif bi ci taxawaay yu rafet yi, fa tabaarakallaahu. Yàlla la fel leen cat te musal leen, muccal leen. Di nuyu, di ziyaara, fa tabaarakallaahu, sama sëriñ muy sëriñ Sidi Ahmed Al Amin, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi moom it, may ko wér ak wérle. Di nuyu suñu soppe, di sama sëriñ, fa tabaarakallaahu, muy sëriñ Pap Siise, fa tabaarakallaahu, di ko nuyu, di ko ziyaara moom it, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal li ñuy ñaanal ay kilifaam. Di nuyu sama sang yi ma romb fële, muy soxna Safiya ak soxna Fatima bu sëriñ Pap Malick Sy, rahimahullahu wa radiya anhu. Yal na Yàlla def leen ay mag te barkeel leen. Xaaj dut kenn, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, yaak mbokk yu baax yi nga nekkal. Waaye di nuyu nag, di ziyaara, fa tabaarakallaahu, suñu wayjur muy Pap Sëriñ Moor Jàmm Si, di ko ñaanal Yàlla moom it gudd fan gu ànd ak wér ak wérle. Di ziyaara suñu Pap Xalifa bu baax moom it, di ziyaara njaboot gi. Yaakaar naa ni fàttewuma kenn de. Di nuyu mbooloo mi yépp nag, fa tabaarakallaahu, di wax di waxati alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla mayaat nañu ñu fekkewaat bés bii, te am nañu jiitu te defaluñ ko dara ba tax mu bàyyi ñu fi. Kon yal na Yàlla yërëm ñëwee, Yàlla may leen lu dàq aljanna muy gis Yàlla. Ñi nekk nag ci ay bés wala nekkoon ci ay bés yoo xam ni suñu maam ju baax ja, radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, moo ñu ko tànnaloon ngir teeroo ko ak terale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy 10 fan yoo xam ni lañ cay def mooy di julli, di bàkk, di tagg gën ji mbindéef. Loolu moo lay wan cofeelu mag ñi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon: maxtalata xubbi bi qalbi abdin. Du dëgg? Loolu bu amee, kooka de Yàlla da koy musal ca safara. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wa laysa li amalun alqaaka yaa amali.
وليس لي ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائم من عما بصحبهم.
وليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائم من عما بصحبهم.
وليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام.
Barakallahu fiikum. Wa laysa lii amalun alqaaka yaa amali siwal mahabbati. Kon mag ñi noonu la ñuy jeexe woon takk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax soo càmbaree wax ji nga xam ni kon moom la mu liggéeyal Yàlla yépp, la mu ci gën a yaakaar mooy lan? Cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax woykat ba waxoon ni: yaa fawza man ahabbahu waafa bi xazin waafiri, wallahi inna xubbahu min azami zaxaa'iri. Ah, yow di sëñ bi moom xam naa ni jiituma ci tuuti bokk. Yaa fawza man ahabbahu waafa bi xazin waafiri, wallahi inna xubbahu min azami zaxaa'iri. Man kat yow laa bëggoon a topp, yow yaay waykat bi, man du ma waykat wala déet? Ah, wa man lahu kullul wujud mumtasilul awaamiri qad karumat lahu aljudud min kabirin an kabiri.
ومن له كل الوجود ممتثل الأوامر، قد كرمت له الجدود من كبير عن كبير.
Wa man lahu kullul wujud mumtasilul awaamiri qad karumat lahu aljudud min kabirin an kabir.
ومن له كل الوجود ممتثل الأوامر، قد كرمت له الجدود من كبير عن كبير.
ومن له كل الوجود ممتثل الأوامر، قد كرمت له الجدود من كبير عن كبير.
والله ومن له كل الوجود ممتثل الأوامر، قد كرمت له الجدود من كبير عن كبير.
وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر.
وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر.
ما قال من يجني العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لقد
نلنا المنى
بذا الهلال الزاهر.
على من يجني العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لقد نلنا المنى بذا الهلال زاهر.
ما قال من يجني العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لقد نلنا المنى بذا الهلال الزاهر.
ما قال من يجني العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لقد نلنا المنى بذا الهلال زاهر.
بشرى لقد نلنا المنى بذا الهلال الزاهر.
بشرى لقد نلنا المنى بذا الهلال زاهر.
Kon woote naag texe ki nga xamante ni sopp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lu waay di puukaroo, di puukarewoo, lu mu rëy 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 rëy, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp doole. Moo tax mag mu mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu tànnaloon ñu bés yi ngir ñi teeroo ko bés bii tey ñu koy màggal ci béréb bu tedd bu sell bi. Man dama ne woon damay ñëw rekk joxe message. Sëriñ bi moo waroon waxtaan waxtaan wi, mu ni yaramam neexul, waaye jiitu na. Xam naa ni sëriñ bu mag bi Abul Abbas tabaarakallahu waxtaan na fi, maanaam waxtaan bu am solo. Thème bi ren xalifa bi am na lu mu tànnoon: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mu nekk thème d'actualité, ndax bu ngeen seetloo jamono yi ak yoko wees, ndax njëkkoon na ni wa qulu linnaasi xusnan, te muy kàddu. Kàddu dafa am solo te dafa rëy. Wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm. Alkalaamu fi wasaaqika ma lam tatakallam bi, fa ida takallamta bihi sirta fi wasaaqihi. Moo tax ni ngay ñoŋalee sa wurus ak sa alal, noonu nga war a ñoŋalee sa làmmiñ. Ndax ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy mucc wala nu nit di def ba mucc, mu ni nga téye sa làmmiñ. Léegi nag ren innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, comportement. Moo tax am na rek benn xasida Bay Dabbaax radiyallahu anhu bu mu doon wax ci yaa rabbana yaa rabbana ilayka nashku du'fana wa xaalana wa ajzana fi za zamaani almuslimi. Moom kay mi ngi tawat jëme ci boroomam. Lan lay tawat? Maanaam jamono ju lëndëm. Jamono ju lëndëm nag Boo ko déggee bëgg koo firi mooy ña ko dëkke. Du question ni dafa niis wala dafa am ay niir ba nit ñi gisuñu, waaye nit ñi ci boppam ñoo lëndëm. Ndax lu tax ñi lëndëm mooy jëfin wi wala jëf yi nga xamante ni moom la ñuy jëf moo gërëmuwul fa Yàlla. Moom nag mu koy tawat boroomam fa tabaarakallaahu, ndax lottu na, ndax nee na jamono la joo xam ni kóllëre amatul, dog nañ ko, mbokk gi waxi noppi, ña nga jeng jëm ci lu neexul Yàlla, tooñante gi bëri na, ña ngay xuus ci lépp loo xam ni Yàlla tere na ko, boole kook dog mbokk gi li ma doon wax léegi, topp bidaa, waxuma bidaa xasana waaye beneen bi lay wax safaan bi, ak i pexe, te pexe jëmalewul nit fenn, ak di wax lu dul dëgg ak càggante gu mat sëkk, wëlis la nga xam ni moom la Yàlla gërëm, ak dimbali kuy tooñ. Lañu baaxoon xam, unsur axaaka zaliman aw mazluman, ñu ne ah xam nañu kat dimbali sa mbokk moo xam ni dañu ko tooñ, waaye ku ñu tooñ, kuy tooñ nag naka lañ koy dimbalee? Nga fexe ba mu bàyyi tooñ. Kon lii yépp jikko la, te liñ ci namm mooy kiy déglu kàddu yooyu wala kiy déglu recommandation yi nga xamante ni moom la fi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, dafa bëgg pénc mu mu nekk rek mu jag te kenn du ko jéppi. Lii mooy wax ci. Kon nag yal na Yàlla dimbali ñu fa tabaarakallahu ba ñu teg suñu tànk fa nga xamante ni moom lañ ko war a teg, ba ëllëg duñu rus ca kanamu Yàlla insha allahu taala. Makaarimul axlaaq nag moom sifatun min sifatil anbiya fa tabaarakallahu wa siddiqina wa saalihin, ca la ñuy amee darajaat yu kawe yi, ca lañ leen di yëkkatilee seen maqaamaat yu kawe yooyu le. Moo tax fa tabaarakallahu sallallahu alayhi wa sallam doon ci ñaax lan ñin ñi, waaye jële ko ci Yàlla mu mag mi, ngir nit ki mën a am jikko yu gërëmu fa Yàlla, jikko yi gën a kawe fa tabaarakallahu. Te nag ca fukk yi ni mooy makaarimul axlaaq, ba ca mujj mooy alxayaa. Te loolu dafa mel ni denrée bu raar la léegi, mooy kersa. Te kersa ak ngëm nii lañu, boo ci rocc rek bi ci des daanu na. Yàlla nañ ci Yàlla musal fa tabaarakallaahu. Di gën a ñaax rek nit ñi, nañu moytu wax safaan, nañu moytu dog mbokk. Ndax sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon, sil man qataak, na nga jokk ku la dog, mérite ma nga nekk ci jokk ku la dog, waaye jokk ku la jokk moom mukaafa la. Moytu luñ la dénk nga ni laatu na, koo séqal yaa ngi koy jéem a nax. Moytu rëy, moytu kañaan, ndax jullit am na nu mu war a mel. Ndax boo dégloo fa tabaarakallaahu Yàlla di wax ci alquran, baada auzu billahi min alsheytaani arrajim, wala tansa nasibaka min addunya, lu ci tegu wa ahsin Wala tabghil fasaada. Kon nit ki dafa war a càmbaraat boppam ba bañ a nekk un élément nocif ci kaw suuf si, ndax fii la ñuy liggéeyale ëllëg. Bu la xasee ba rëcc rek, jeex na. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi ci des mooy nañu góorgóorlu ci suñu jaamu Yàlla, fexe ba fonk julli yi juróom yi. Jullit comportement la. Julli yi juróom nag, góor-góorlu ba xam nañuy jullee ak nu bu julli ga yàqoo noo koy réparer, lu am solo la. Li may faral di wax xale yi ci daayira yi, way yi baax na, neex na, waaye nag mën waaxu xam yoon waa ko gën. Ndax bu dul loola rekk da nga jéegu jéegu yoo xam ni boo àggee fa nga yaakaar ni mooy béréb ba, yaakaar naa ni rëccu dana am. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla taxawuñu. Maa ngi bëgg a wax lu ëpp lii, waaye fa tabaarakallaahu, sëñ bi moom wérul, mi ngi sonn. Su ko defee damay daldi yemale kàddu gi, ndax dama ni woon duma waxtaan, damay jottali rekk message yu xalifa bi. Waaye xam leen ni suñu kilifa ñun ñépp di seen wayjur, mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay yu rafet yi, rawatina lii nga xamante ni muy gàmmu Tiwaawan. Tuutiwul li ci nekk ci organisation. Kon mi ngi gërëm képp koo xamante ni participer nga ci, di la ñaanal Yàlla, Yàlla wuutu ko fa tabaarakallaahu ci fay leen gën ji pay. Moom it ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, wérle, muy dese kàttan ak sago ak rakkam yu baax yi, ba lii mu naal fa tabaarakallaahu, rawatina jumaa ju réy ji nga xam ni sëriñ baa ngi ko doon wax léegi ci clé bi nga xamante ni moom lañ ko doon jébbal. Loolu rek doy na sant Yàlla fa tabaarakallaahu. Kon Yàlla na ci julli ay ati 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 at fa tabaarakallaahu, ak yéen ñëpp ak ñun ñëpp. Noonu nii lañ koy ñaanale bépp kilifa diine fa tabaarakallaahu, di ko ñaanal ni ma ko waxe woon sànq waa réew mi, di ko ñaanal boroom réew mi ba ci waa jàngu bi, di ko ñaanal kilifa aada yi. Nañu gën a góorgóorlu ci suñu diine. Li woykat bi wax ni bu fekkente ni guddi gi yépp danga nekk di jooy, di jooy, di lan sàbbal sa boroom, di def maanaam di jaamu Yàlla, nee na loolu ku ko dëkkee, nee na suba gi boo xëyee ci kàttanu Yàlla fawu nga muuñ. Moo tax jaamu Yàlla lu am solo la. Beneen bi nee na bu la ab armée dikkalee, maanaam armée boo xam ni souci la, njàqare, problème, bëgg la noot, nee na boo ko bëggee noot moom ci boppam, da ngay bëri looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma wax leen sànq, mag mu mel ni maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu daf ñoo tànnal bés yi, rawatina guddi gi ñi war ci, ak su ko weesoo it ñi sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana faj aajo, dana faj feebar, dana teggi tiis, dana wéral loo yaakaarul. Kon nag yal na Yàlla xiir ñi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis ba duma leen ko jàngalati, ku julli ci man benn, ñu julli ci yow 10 ba 1000, ku ko def nag sa yaram araam na safara. Fa tabarakallahu, lii daal ci gàttal lañ ni woon, nañ ko maanaam sànnanteeg yéen.
Fekkaat leen ci béréb bu tedd bi, di sant Yàlla bu baax a baax a baax mi ñu mayaat ba ñu fekke ko. Yàlla nañ ko fekke déwén ak déwén yu bëree bëree bëri te rafet fekkin, fa tabaarakallaahu, te di gën di yaakaar, ndax jaam, jaam sañ naa yaakaar, ndax na ko maam Cheikh Seydil Hadji Malick waxe ci yaa kaashifa daa'i wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Gis nga Yàlla mbaaxam buy sédd, bu koy séddale, ñi naan ñi foog ni ka koy jaamu bu baax a baax shahidallah, wala ko dëddu àdduna lay njëkk a sédd, waaye ndeke kàccoor bu mel ni man lay njëkk a sédd. Sànq maa ngi koy wax xale yi, ki xiif lool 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 3 fan ak ki nga xamante ni xiiful, boo ñëwee di sédd, koy njëkk a sédd? Mu ni ka xiif. Yàllaa ngi noonu, noonu la mbaaxam yaatoo, fa tabaarakallaahu. Beneen bi nga gis maam Cheikh Seydi Hadji Malick la mu ca teg: law kaana baabuka laa yaatihi fama duita.
بابك لا يأتي ذو إثم فما دعيت غفورا كل أوزاري.
لو كان بابك لا.
Boo nee ku may moy, ku may tooñ du fi taxaw, mu ni kon Yàlla yeyootoo sa tur wi ngay woowe sa bopp. Waaye bu mu tax nag jaam bi sàggan. Loolu kiñ koy wax mooy kiy góor-góorlu ci yoon wa, ndax Yàlla inni wa in kuntu aswaabi mudannasatan bi maa yaafuyka arju. Ndeka Yàlla am na géej goo xam ne ku ci soobu set. Waaw waaw. Ana istixfaar, sëñ Mansour daan na koy wax, 30 paanu ndox suba ak ngoon, koo cee sangu ndax doo set. Kon inni wa in kuntu aswaabi mudannasatan bi maa yaafuyka arju. Lu jar di jàng la lii, tawassul bi. Habli ilahiya rabbi tawbatan wastur xataayaaya rabbi.
Rabbi tawbatan واستر خطاياي ربي أي أستاري.
هب لي إلهي يا ربي توبة كملت واستر خطاياي ربي أي أستاري.
Wastur xataayaaya, wastur xataayaaya, wastur xataayaaya rabbi ay astar.
أستاري واستر خطاياي، واستر خطاياي، واستر خطاياي ربي أي أستاري.
هب لي إلهي يا ربي توبة كملت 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 واستر خطاياي ربي أي أستار.
كملت أستاري هب لي إلهي يا ربي توبة كملت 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 واستر خطاياي ربي أي أستاري.
أستاري فاستر هناك كما في ذي معائبنا. يا الله يا ربي زحزحنا عن النار.
عن النار فاستر هناك كما في ذي معائبنا. يا الله يا ربي زحزحنا عن النار.
يا الله يا ربي زحزحنا عن النار. يا الله يا ربي زحزحنا عن النار.
عن النار. يا الله يا ربي زحزحنا عن النار. يا الله يا ربي زحزحنا عن النار.
ووالدي وأشياخي وشيعتنا أحبتي وذوي الإسلام يا باري.
يا باري. يا الله يا ربي زحزحنا عن النار. يا الله يا ربي زحزحنا عن النار.
أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
أنوار. أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
من نوره نيل ما نلنا من أنوار. من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
أنوار. من نوره نيل ما نلنا من أنوار. من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
أنوار. والآل والصحب أقمار العهاد ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبرار.
أبرار. والآل والصحب أقمار العفاة ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبرار.
لا يخرجن إلهي منك من تبع له الخلائق من جن ومن ناس.
نسمي لا يخرجن إلهي منك من تبع له الخلائق من جن ومن نسم.
مصطفى لا يخرجن إلهي منك من تبعت له الخلائق من جن ومن ناس.
مصطفى لا يخرجن إلهي منك من تبعت له الخلائق من جن ومن نسم.
مصطفى وصليا يا واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا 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 عنا محمدا المختار في القدم. بارك الله فيك.
Waaw, Serigne Moustapha dafa wax ni Serigne bi dafa waxoon ni nañu feeñalaat cant jëmale ko ci mbokki taalibe yépp.